Ma ko xam ba léegi nit ku baax la. Dama ko yàgg a gëm, dama ko yàgg a suivre, parce que dama am sama benn doom baay boo xam ñoo bokk pap, mais depuis ñu nekk xale lañ ki gisee. Mais bi ma ko gisaatee, ma gis ko muy supporté Modou Lo, man tamit si noonu laa ko mujjee di xam nga la. Mais si yooyu lañ ëppoon di ñu gisante temps boobu, parce que ay combat Modou Lo lañ doon am temps mu génn ñu daje muy Kader. Mu dem ba marié ak raxam Modou Lo. Loolu nekk sama fierté, nekk gëm-gëm boo xamante ne lu ma sàmm ba tey du ma ko mos a dindi, dégg nga. Mais sama diggante ak Modou, c'est la même chose comme li ma la wax si Boy Niang. Samay kilifa mosuñu ma si wax nii, mosuñu ma si wax naa. Boo ko bëggee xam, yore saako xaalis nga dugg suñu kër, dégg nga. Waaw, noonu la demee nag.
Ok, ba tey Fall bi ma koy laajaat muy dafa bëri woon ak Guy gi 29 avril 2018. Yaakaar naa bi combat bi passé, Guy gi ak Reug Reug, ba tey Guy gi moom nee na bal bi mi ngi ci say camp, du la tëkku parce que moo la daan.
Kan, Guy gi?
Waaw.
Waaw, mooma daan moom, wax dëgg fa Yàlla. Benn man moom instant bi xooluma Guy gi quoi. Nee ko moom xooluma ko moom instant bi. Guy gi moom war naa xam ne man ba muy bëre moom dama sëbe sax làmb ak sama manque d'expérience. Koo xamee sa bopp dafa toj, nga ñëw bëri si yooyu yëpp, ma bëre ak moom ba pare. Dem leen ngeen seetaanaat combat Siteu ak Guy gi bu baax. Lépp man maa ko def ba pare, am blessure boo xamante ne mënu ma ko sa expliquer. Sama bopp lañ toj ci stade bi. Waaw, kon foofu laa ci yem ba Yàlla def xamuma la. Man maa ngi ci leneen, maa ngi teg sama bët feneen. Ne ko moom na xool na jël Zarko tarkindaa boobu. Waaw, loolu di combat.
Daanoon na Zarko de.
Bene.
Guy gi daanoon na Zarko.
Mais Zarko daanu ko woon mbapat.
Ku nekk 1-1 la.
Jeex na.
Siteu, sa beneen question mooy que ni Lac de Guiers 2, ñu gis mbër mu naqaree bëreel la. Boo xoolee, gëj na daanu ay at. Tey ñu bëri di ko moytu, ba ku ci mel ni Gris Bordeaux bi nga ko waxee sax ma.